Haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi.
Kon dégg ngeen ko, ci alxuraan lañ ko teg ak farata ak sunna, mu juboo ci it ak ki nga xam ne tey mooy sëñ Touba, sëñ Abdou Khadir Mbacke, xalifa général kullu murit, ñu waxtaan ci ba juboo ci. Mu doon loo xam ni woote bi yemul fii.
Waaw, maanaam danañ ko yëgal daal, danañ ci waxtaan ak moom.
Kon woote bi yemul fii, ndax dañu bëgg mu yaatu ba daj kaw suuf yëpp, fu jullit nekk mën tàbbi ci mbootaay gi. Kon sëñ bi bi mu koy woote it nee na du tariixa taxul mu jóg, du leneen, dafa bëgg ku bokk ci lislaam am ci wàccukaay, mën a bokk ci liggéey bi. Kon nag ñu jébbal ko kàddu gi.
Mën a dooleel lu mën a dooleel lislaam rek, lu mën a dooleel lislaam rek moo tax ñu def ko.
Kon luy dooleel lislaam, dëgër nit ñi ci lislaam, ñu xam nu ñuy jaamoo seen borom ngir mucc tey ak ëllëg, moo tax sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke woo nit ñi ci lii nga xamee ni daf koy samp te bëgg mu sax.
Dañ ko aj ci ashar bi ñu def, mbootaay bi ci ashar la aju.
Lépp lu muy def nag, wax na ko, mu ngi ko aj ci Al Azhar, muy daay, muy école yi nga xam ne taxawal na ko fii, di jàng yoo xam ni xam ne doomu aadama bu jàngul du xam, te xamul ci réer nga nekk, te Yàlla nee na ku réer safara lay gindi. Mu bëgg kon ñu gindi ko bala ñuy egg ca fa nga xamee ni fa la ñuy àttee jaam ñi. Kon lépp.